Jërëjëf Xaadim, ñoo ngi lay nuyu di la ziar yow itam di la ndokkeel. Di tàmbalee rek fañ daan tàmbalee, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di sant suñuy wayjur, waaye di ñaanal suñu wayjur wu jigéen fa mu tëdd ci armée li mbaaw, Yàlla na ko fa yërmande sunu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Di ñaanal sunu wayjur wu góor ak sunu tanta jëm fi dese ajaratu Mama Sekk Yaay Fall, Yàlla sàmm leen te sàmm seen njaboot. May sant ak ñaanal sama buntu Cheikhul Khadim di Mawlana Cheikhu Cheikh Cheikh al Murabbi Mawlana Cheikhina Ibrahima Ibnu Sëriñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal rek sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Waaye di ñaanal magam ju baax ji toog tey jotaay borom Madina, yéen bu diis bi nga xam ne kulul borom attanu ko, Yàlla na ko borom taawule. Di ndokkeel ak ñaanal doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne tey moo toog toogaay Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla jàppale ko, yërëm ko, jàppale ko, dimbali ko te bàyyi ko mu yàgg fi lool. Waaye di ziar al xalifatul amr li tariqatil muridina Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibn Cheikh Mouhamadul Bachir, na mu ko daan waxee rek, illahi kalimatullahi al ulya, yéen bi du laal suuf ba ila abat, waaye lépp lu mu naal Yàlla nañ ci ànd ak moom ba mu fekk lépp fi barka Cheikhul Khadim. Xaadim di la nuyu, waaye di nuyu waa Sénégal nag, waaye nag di nuyu waa Gambia.
Di nuyu waa Gambie, waaw.
Waaye di nuyu waa Gambia.
Waaw, tey Gambie lañ ko defee. Waaw, macha Allah, am na solo. Bu tey ci Gambie doon fi assisté face à face Modou Lo Ama Baldé. Tey li fi xew doy na waar trop. Sa kanam la xewee. Dama lay bàyyi nga ñëwaat ci fee yi. Mu mel ne xel xaw na tey gën na tey sax ci combat Modou Lo Ama Baldé ndax li fi xew tey.
Yéen bon da ngeen jàpp ni combat Modou Lo ak Ama Baldé du am. Man buur Man buur dama jàpp ni dana am.
Waaw, loolu la jàpp de. Kon condition yi difficile.
Xam nga dana am.
Waaw.
Duñu ay rab.
Waaw.
Duñu ay ninki nanka. Duñu ay kayma, ay nit lañu. Làmb nag ak tension ñoo ànd yàgg na.
Waaw.
Xaadim, Balla Gaye 2 Yaxya Jóob Yékini keroog ba ñuy dajee ca hôtel King Fahd.
Waaw. Tegante kaas yi, waaw.
Kuronte kaas ak tojante bopp ya.
Waaw.
Teewul bés ba am na. Modou Lo Balla Gaye 2 bi ñuy njëkk dajee place du millénaire, keroog xeex a tas yëf ya. Teewul bëri nañu. Kon gëm naa ne Ama Baldé Modou Lo le 5 novembre, ku ci sa maam dee mbaa sa ndijaay mbaa sa bàjjan mbaa nga tuberculose wala nga Panathinaikos di nga bëri.
Waaw.
Parce que mbir mi moo toll foofu.
Ak li ko xew lépp.
Xaadim, dañu nekk ci seen ultime daje, kenn du rëcc ci ñoom ñaar, fekk jàmm ngi xew. Lii ci am yëpp dara ay sol tey def nañu li ñuy def pare lu fi xew.
Waaw.
Mais y a rien. Mooy ku ci nekk ñëw nga ñëw bu mouvementé. Ñibbi bi Modou njëkk na génn. Ama ak ñi mu àndal génn bëggoon ko dab. Taxul ñu dab ko. Dem na yoonam. L'essentiel que mooy que bés bi waanoo bu ko daboon dara du xew nag.
Mais waaw. Léegi bu ko damoon lu fa mën a xew foofu nga foog?
Làmb ku ne xam na ne ku ci ne da ngay am loo yor bëgg ko jëf sa morom wala nga sànni ko wala loolu yàgg na ci làmb Xaadim. Mais du justification boo xam ne war nañ ci mën a sukkandiku ni bés bu du am, parce que bés bi yii moo ko mën a annuler: blessure wala cas de force majeure.
Waaw. Mais ñoom affaire bi jeexul da ñoom ñoo tax ñu arrêté ko.
Waa parce que moo dafa boobu sax mu ngi doon jeex wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Parce que Pape dafa waroon way deux morceaux ñu présenté leen ñoom ñaar, mais ñu xaw a duteewu.
Ñu présenté leen ñoom ñaar. Waaw.
Man dem naa ba ci Baye laaj ma lan nga xalaat, ma wax ko suma xalaat. Njoogu Mbaye gaa fi toon ñoom Fadam wax xalaatam.
Waaw.
L'essentiel que mooy bis bi amoon, c'était l'essentiel.
Waaw.
Am na mbër yëpp wax nañu, ñoom ñaar show nañu, Pape Diouf way na leen, fecc nañu, bëggal nañu amateur yi, c'était l'essentiel.
Waaw. Waaw. Mais est-ce que mënuñu wax lu ñu tubaab ñu kii di wax goût inachevé, parce que tey bu amateur yëpp doon na rêvé Modou Lo taxaw ci kaw seen Ama Baldé taxaw ñu waxante Eumeu Sène ak Gris ak Tapha Tine taxaw comme ni ñu génnee Sénégal ba fii.
Waa xam nga suba la woon signature de contrat bi.
Waaw.
Tey présentation ñaari mbër yi rek la woon. Waaye situation bi ñu gis, gëmuñu ne que suba signature de contrat mën na am.
Mën na am, waaw. Ak li xew tey.
Xam nga li tax? Du ñoom ñaar de, dëkku jàmbur la ñu nekk, moo tax tu te permets pas de dire certaines choses. Mais jàppuñu ni niveau de sécurité bi war mën nañ ko ci diggante ñaari mbër yi.
Bi ci war.
Du doon le problème, c'est pas Ama Baldé Modou Lo, le problème c'est les supporters. Te bu ñu bàyyee mu jàll, xeexaloo am, suñu der yi la ñu tilimal. Lii moo tax ñu reporté ko.
Ñu reporté ko, waaw.
Mais l'essentiel mooy que mbëri ñëw nañ ñëw yu rafet diggante démb ak tey. Modou Lo def na caravane biir Gambia. Ama Baldé ñëw na ci bés bi. C'est ça l'essentiel. Donc félicitations à Albourakh Events, félicitations à Luc Nicolaï. Donc l'essentiel mooy combat bi dina am te bàyyi am na leen lu war a xewaat ci diggante bi. Dama dul bëgg a marcher sur la langue. Te gëm nañ ni que incha Allah dana amat.
Waaw, mais combat bu face à face mënut am ba egg, nga ne dina am, est-ce que loolu tamit amateur seen xel tey
Mais non, mais attends, mais xam lan nga tuddee face à face bu yegg? Mais lii du face to face, Xaadim.
Waaw, par présentation la, mais présentation bi sax eggul.
Modou Lo, Ama Baldé présenté wuñu leen sa yaaba, ñu toog waxante, mu tas, ku ne ñibbi.
Waaw.
Donc quel est le problème? Moo tax man la du ñu ay jinne, du ñu ay rab, du ñu ay kaafi, ay nit kese lañu. Donc le promoteur ñi ko organiser duñ ci def seeni millions ba noppi ci nelaw. Donc xam nañu yan yoon la ñu war a mën a jaar pour organiser le combat. Te incha Allah dina yegg, Xaadim. Man maa la wax lii, man buur. Dañuy man bu blessure amul, cas de force majeure amul, billahi dañuy bëri la sax mu jeex.
Yow gëm nga ne combat bi dañ ko siffler le 5 novembre. Waaw, mu jeex de.
Loolu moo la non, loolu man maa la ko Xaadim, bu soobee Yàlla du ñu wees la 5 incha Allah rabbi.
Combat bi yàgg na trop. Dañu weesu le 5 de. Waaw.
Te jàmm ngi am.
Waaw. Léegi li leen gën ci côté état de forme, ah kii dafa pareegul, kii pare na, am na ko gën a pare, yow noo ko ba jàngat nga ci def?
Bon, xam nga.
Est-ce que un mois tamit gàttul ci préparer combat bu toll ni combat royal?
Non, combat bi préparé wuñ ko un mois, préparé nañ ko 5 ans. Ndax ku ci nekk ñoom ñaar ci ku ci nekk ci biir 5 ans yëpp bëre bëre sa morom rek nga bëggoon.
Mais depuis ba Ama jógee ci blessure rek léegi.
Donc ku ci ne yaa ngi doon pare sa morom. Xëj na li ma gis, su ma waxee dëgg, waxal Yàlla, Ama Baldé état de forme ba mu amoon moo gën bi ma gis ci moom.
Bañ ko njëkkee yoon jàpp 13 mars ba.
Waaw, waxuma ko pour dégriner ko.
Dénigré.
Waa dénigrer ko, waxuma ko aussi pour yàq ko. Faraluma ko, faraluma Modou Lo. Mais lii ma ko gis ci état bii mu yor, gëmuma ne que daan na Modou Lo. Wa ma shahidna illa bima alimna. Da nga ma laaj rek ci xam-xamu làmb.
Waaw.
Parce que Modou Lo mii ma gis, ñaare boo ko ëppul doole ñaari yoon mënoo ko daan bu Yàlla àndul ak yow dëgg. Donc su fekkee ni dafa bëgg ndam ci kaw Modou Lo fii ak le 5 novembre, sori na soriwul, mais xale la.
Waaw, mën na fi am lu bëgg nga bëgg a wax.
Non, bu amul lim bëgg à 100 %, mën na ko am à 60 % parce que il est jeune. Mais état de forme Ama Baldé, sincèrement doyuma, Xaadim.
Bi mu yor nii actuellement.
Actuellement, bu fekkee ay bokkam ñu ngi may dégg, état am doyuma. Xaw ma nag lu xew, mais Modou Lo c'est Modou Lo, Xaadim. Tey ba may wax naan Ama gisuma mu bëre ak Gris Bordeaux le premier, bëre ak Modou Lo, naka la date bi demee woon sax? Un mois la woon bu ma juumul ak le 5, d'accord ma ci woon.
Waaw, le premier ak le 5.
Lii moo taxoon Modou Lo ay wax daanu ko. Modou Lo tolloo ak moom taxul nga daan ko. Bu dee ñime nag, Ama Baldé ñime na ko ba mu doy. Loolu gis naa ko, ñime na ko loolu. Waaye lii ma ko gis, état bii ma ko gis mu yor, daanu Modou Lo. Ay supporteram nañ ma baal te jéggal ma, damay wax li ma gëm.
État ba mu yor nii ak état ba mu yoroon ba nga ko ñi koy jàpp premier mars, 13 mars
Ba mu yoroon moo gën fuuf. État boobu moo gënoon fuuf, ndax boobu Ama Baldé dafa ne woon ñàpp.
waaj.
Waaw, dafa waajoon ba jekk. Waaye bii ñu jëm jekkagul, Xaadim. Gisuma ko, gisuma ko de.
Jeexagul de.
Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, gisuma ko de.
À un mois 10 jours du combat.
Xaadim, gisuma ko.
Mais gisoon fii ak un mois yi dem di dem ni mënu fee am soxla.
Waaw, mën na yokkaat masse, yokk volume, ndax sañ-sañ bee nga ci moom. Waaye doole ji gisuguma ko, Xaadim. Nañ ma baal nag, mais mooy li am. Ñoom ñi ànd ak moom gis nañ ko, gis Modou Lo bu baax a baax a baax. Ku ci ne gis nga sa morom. Ama Baldé, il est jeune, doomi mbër la, xaalisu mbër lañ ko ngéntee, xaalisu mbër ci la jàngee école, ci lañ daan xotti ay koddaayam. Te bés bii dafa bokk ci bés yi ko gën a ñor, bi gën a ñor ay bokkam, bés bi gën a ñor ay supporteram. Mais am na lu manqué, lu may gis Te loolu mu manqué fekk amagu ko. Gisuma ne que mën na daan alias Xarañ Lo mi neex faral dimanche.
Li manqué mooy li nga wax léegi.
Waaw, doole ji dafa des. Yow xam nga ko, man xam naa ko, ku ne ci làmb xam na ko. Ama Baldé ma ma gisoon ak mii am na wuuti. Man nag samay wax ay code lay laaj. Du sañ wax a tax may wax, du bëgg a wax moo tax may wax. Dama bëgg mu waajaat.
Mu bàyyi
Ndax Xaadim, Modou mi jekk na.
Waaw, Modou mi jekk na. Mais boo xoolee ñoom côté Ama Baldé ba léegi fañ nekkoon fa lañ nekk ba léegi.
Jekk na ne.
Muy confiance bi ñu doon dégager avant moom lañ di am ba léegi.
Waa foofu Xaadim,
Ama boo waxee mu ne ku ëpp doole it Yàlla na daan, même wax bi la ñu wax ba fañ taxawoon lañ taxaw ba léegi.
Xaadim, Xaadim, kuy dem ci bés demoo pour daanu.
Loolu jaaxalul.
Yow mi tey boo doon bërëg yaawu jàll saa bu yeewu daal naan danaan moo la mën. Loolu communication la. Mais man su may wax làmb lay wax. Ama fi mu nii saf na làmb lool,
Jaral na ko de li ma gis nii.
saf na mbër lool. Mais na ko mottali ci Xaadim,
Mu ko mottali.
na ko mottali ci. Bu ko defulee ay bokkam dinañ am loolu naqari.
Combat bi pour arbitre siffle ko, Ama pare nga, Modou Lo pare nga, ak siffle ko lan la laaj ci wàllu organisation?
Bu dee Xaadim lii mu indi daanul Modou Lo, da nga bëgg moo xaat ko.
Non, ci organisation tey est-ce que combat bi yàpp nga ne arbitre siffle ko lan la laaj ci organisation promoteur bi, est-ce que warut a jël ay matuwaayam bu baax a baax?
Non, xam nga, non, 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 gars yi Xaadim du ñu génne des centaines de millions di ko sànni à l'air quand même.
Waaw.
Baye Ndiaye dofewul noonu, Luc Nicolaï dofewul noonu. Baye Ndiaye fekk na bis bu ne, organiser na bis bu ne. Luc Nicolaï fekk na bés bu ne, organiser na bés bu ne. C'est gars yi lii phase test la woon te xoolal te ils l'ont réussi. Fële nag arène nationale la, fële escadron gendarmerie monté ñoo fay nekk, escadron gendarmerie territoriale ak la police nationale.
Arène nationale la waaw. Sécurité yu doy waaw.
Kenn du saxat, dañ koy bëree ba mu jeex tàkk. Boo ñaa Balla Gaye bëri wuñ ko
Bëri nañ ko de,
ak tension bi ci amoon.
bëri nañ ko de arène nationale waaw.
Donc yooyu du ay wax, dañuy bëre le 5. Kuy waaje na nga waajee ak say bakk. Ñoom mbëri ils sont conscients que ne que dañu bëri le 5, ndem sob na Yàlla Xaadim.
Ñoom xam nañ ko, ñoom nañu bëri le 5.
Noo xam nañ ko, dañu bëri le 5 ala kulli. Ils n'ont pas le choix Xaadim.
Ils n'ont pas le choix.
Modou Lo ak Ama Baldé tey bu ñu puusaatee seen combat, Sénégal yi génn ñoom. Loolu yow xam nga ko, man xam naa ko.
Soo koy dégg ku demander un mois plus pour mieux préparer wu.
Non, mënul nekk, gisuma ko bu blessure amul, gisuma ko Xaadim. C'est que maanaam dañu nekk face dos au mur, mënatuñu dellu gannaaw Xaadim.
Waaw.
Loolu moom amul ma dem te ñëw.
Sës nañ, sës nañ waaw, sës nañ de waaw,
Dañu bëre, dañu bëre, force dañu bëre incha Allah.
sës nañ de.
Waaw, lan bu ñu bëreewul la 5, kañ la ñuy bëre waat?
Kenn xamu ko
5 ans ci benn combat mënul nekk.
waaw. Maanaam Macky président, maanaam Macky Sall.
Ils n'ont pas le choix. Le 5 bi ndem sob na Yàlla akub yonenteem bu bakkan rotul, kenn amu ci cas de force majeure, dañuy bëre incha Allahu rabbi.
Waaw.
Waaw.
Mais li ma gis ne gàllaaj aussi dana amal importance trop ci ñaari mbër yi. Di sànnante gàllaaj bi, est-ce que daf gàllaaj bi ñu jël jiitu ko ci combat bi tamit pour lan la?
Waa xam nga Xaadim, bés bu mag foog mu bëri mystique. Dama la wax fii sànq ne la Modou Lo Boy Niang daan ko sept fois moo gën la Ama Baldé daan ko. Ama Baldé jàpp Ama Baldé waaw, parce que dafa am fu ñu jaar.
Lu waral loolu pour yow?
Seen communication dëkkante jiitu na seen contrat. Bu ñu fàttali loolu, Ama titre roi des arènes intéressé wu ko.
Waaw.
Ama li ko attan mooy li ko intéressé mooy mu daan Modou Xarañ Lo.
Tay Modou Lo daal moom moo ko ñor.
Loolu rek, loolu rek la bëgg. Bu doon da koy daan carrière am yem fa da koy def. Sañ-sañ bee ngi fi, fit wee ngi fi, njàmbaar gi ngi fi. Mais Xaadim ma waxaat ko, état de forme bi ma gis Ama Baldé doyuma.
Waaw. Na mortali waat daal.
Loolu ku ne sañ na ko wax ne liggéey waat des na.
Na liggéeyaat.
Xaadim baax na,
Waaw. Modou Lo nag
Modou jekk na,
Moo am na ñu ne dafa teel a pare, am na ñu ne dafa combat bi comme des na un mois et quelque pare heure bi teel na.
Modou jekk na Xaadim. Bu dee ci ñi ko xam laa wax de, ku xam-xam ko ni muy mel buy aborder bés, ni mel baax na.
Jekk. Ñu mel ni baax na daal waaw.
Waaw, baax na Xaadim, vraiment.
Combat waaw. Kon fi ñu jeexale combat bi, est-ce que mën nañoo jàpp ne retournement de situation da ciy am?
Comme quoi?
Bi ñu koy soog a jàpp date bu njëkk ba ñu ne le 13 mars.
Waaw,
Boobu nga ne Modou Lô Ama pare woon na instant boobu.
jekkoon na laa wax.
Jekkoon na.
Waaw,
Tey ñu dem ba moment bi ñuy wax des na ak Modou pare na, est-ce que amul retournement de situation?
autrement la situation mën naa amaat.
Ah.
Ama état de forme bi doyuma, ça ne veut pas dire que mënul daan Modou Lo, comprends?
Wala mënul pare.
Waaw, wala mënul pare. Mais ñun xam nga ay bëtu technicien lañ yor, li ñu gis lañuy wax. Ndam ci bés Yàlla sunu borom moo koy amee, mais toute chose nag a une logique, comprendre nga?
Waaw.
Toute chose a une logique, ah. Donc entre temps peut-être que moom ak ay coach am la ñu gis li ko manqué naa leen sama xalaat.
Ñu ngi wàññi dara nag, macha Allah.
Waaw, jërëjëf Xaadim, tey ci Gambia
Buur merci. Di sant, waaw, di sant fii ci Gambie lañ nekkoon, dañu def émission bi tey. Di sant internet yëpp ñuy suivre 4appuis, diaspora bi ci di leen fàtte, Italie, France, waaw, Italie, France, États-Unis, Espagne, fépp, Argentine, fépp, bàyyiwuñ kenn.
wala seen sunu gaay yi.
Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant Yàlla bu baax a baax. Bu dañ loolu lay tàggoo.
Waa xanaa rek Xaadim di sant surtout sama naataango yi ma fi àndal,
Yaa Babacar moom tooñ nga ma.
rawati nag suñu sama rakk yu baax yi ma àndaloon,
Waaw.
muy Alaaji Fadam, Babacar Joom, Lamine Seck. Xam nga mag soo ko joxee cëram rek teral nga ko,
Waaw.
te jox nañ ma nag sama cër, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ma tiim. Léeg-léeg ma waxee amaana nu dul noonu wala ma defee ko, mais damay sentir ci ñoom kersa gi ñu am ci man ndax cër bi ñu ma jox. Donc cër bi ñu ma jox te ma xam ko te mu ñor ma lool nag, Yàlla na ko sama borom defal yiw.
Waaw.
Tey ku ci nekk su ma la yónnee nga dem, te gis nga li ñuy def, dàqu ma leen ko de.
Waaw. Non, waaw. Te jox nañ la cër.
Waaw, te jox nañ ma cër nag, te nit loolu rek la bëgg. Du ndokkeel Pape Diouf, dafa am ci man ak Babacar cofeel ba saa bu ñu dajee mu fësal ko. Way wërëy wi ñu way fii tey ci balance bi, Sénégal ñëpp a jooy. Di gërëm suma rakk Duudu
Ah.
bu baax a baax a baax a baax. Xam nga mbokk dafa metti, te mbokk ñaare dafa jur kujje. Mais moom tey su ma doon sëriñ dama naan man maay sëriñam, ndax fu mu nekk man maa ko fa bàyyi. Lu muy def su ma ko ne bàyyil mu bàyyi. Koo xam ne daf ma naan loo wax mu ne la man yow rek laay déglu. Te su ma doomi nijaay la, nday baayam ak suma yaay bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Donc di gërëm baax a baax, ndax gis nga liggéey métti ni mu méttee, conditions yi voilà.
Waaw. Bëri na coono trop, waaw.
Mais saa yu jugee léegi dama koy yee sax ba mu léegi damay sax ruus daal. Te ku ñi may liggéeyal ñëpp ku ci nekk xam naa fi nga toll ci man. Di gërëm le PDG Matar Diop suba teel, du ndokkeelaat Pape Diouf, waaye di gërëm Alaaji Lamine Ngom bu baax mi ci Gambia, waaye di ndokkeel Alaaji Ndeena Fall mi nga xam ne ñoom ñëpp ay nitu Papa Diouf lañu. Di gërëm waa Gambian people gépp, bàyyi ñu kenn. Gis nañu teraanga yi, saf nañu, neex nañu. Yow it Xaadim di la gërëm. Damay wax ni gars yi léeg-léeg ñu tooñ ma, Xaadim rek moo la mën a jël nangam nangam, man leen Xaadim suma rakk la. Loolu tey koo xam ne bi mu ñëwee ci milieu bi dafa ñëw ba ci yow ne la grand dénk naa la sama bopp, buy dem woo ma, bu soxlaa dara woo ma.
Waaw.
Xaadim mënu ma ko bañal dara, Xaadim rek laay wàcc tëdd sonn feebar, léegi damay feebar ba duma Xaadim mu ne waa mais buur te waa ñëw boog, ma ne ko baax na ñëwal. Léeg-léeg ma tëdd sax mu ne buur maa ngi ñëw, ma ne ko ñëwal. Donc loolu lépp rek pour di bégal mbokki diaspora bi ak amateurs yi.
Amateur yi, waaw. Ñun làmb la ñuy dund, billaay.
Waaw voilà, ñun làmb rek la ñuy dund, làmb la ñu am, ndax lu ñu am làmb moo ñu ko may nag. Ñun ñi ñëpp làmb ñu tax a takk ay soxna, moo ñu tax a ngénte ay doom, bu ñu dawalee oto sax làmb la.
Billaay.
Soxla suñuy faj làmb moo tax ñu faj ko.
Billaay. Billaay.
Kon donc lépp lu koy yokk dañ ciy ne, lépp lu koy wàññi duñ ci ne. Di gërëm Xaadim waa Gambia, safoo gi ñu safoo buur géwél, barke alxuraanu karim. Man waa Gambia dañ ma bugg ba ma xam ne dañ ma bugg, wallahi azim. Te billahi maa leen gën a bugg, Yàlla seere na ko, wallahi azim.
Noonu lañ koy waxee de, bugga.
Du Suma xarit la, alkaati bu nekk fii ci Kambi. Di gërëm Fallou Jaabi Karamba, mu Alaaji Karamba Jaabi, bàyyi seex yi nga xam ne démb la man ak moom, démb ak tey. Waaye di gërëm maître Ndiak Ba, sama waa ji nga xam ne man ak moom ëpp na 10 at, man ak moom ca Sénégal. Ku déglu samay reportage yi ma doon def Sénégal, da ngay dégg maa ngi nuyu Fallou Jaabi Karamba, maa ngi nuyu maître Ndiak Ba, ba ñëpp dañ ma naan toll ñaan ma ñaari géer nga am. Ba di ndokkeel ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen wax ni que nag débrief ba Ndakaaru ba, incha Allahu rabbi.
Macha Allah bu merci, jaajëf.